Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ginnaaw ba délégué ya nekkee ca port génnee daal di wax que ne ki ñu dippee Waly Bodian di actuel directeur général ba fa nekk, que ne kookee dafa daal di licencier lu tolloog 700 employés yu fa nekkoon. Te loolee lu ko sabab mooy benn audit externe bu muy amal foofee ca port. Te audit boobee entreprise bu koy contrôler tëddeewul njaaxaanaay, ndax entreprise boobee ci port ci wàllu boppam la daal di bokk. Ginnaaw ba syndicaliste yooyee nekk port fësale li ni mel, kii di Waly Bodian andi na ay leeral jëmale ko ci li ni mel. Kookee di Waly Bodian ne amul benn agent bu nekk port bi nga xam ne dafa amal foofee akub contrat boobee di dox ñu daal di koy dog ne dañ laa dàq. Ne en réalité 700 agents yooyee ay journal daal di fësal que ne moom dalee naa dàq foofee ca port, ne mooy ñi nga xam ne seen contrat dafa jeex tombeek ñuy amal ay audit foofee. Ne agent yooyee nag dañ daal di xamal que ne balaa ñoo daal di renouveler seen contrat faaw ñu amal audit yooyee ba noppi daal di saytu ndax ñoo ngi ci norme waaw wala déet. Ndax ne bëri na ci agent yooyee ñi nga xam ne dañ leen a signé ay contrat te ci clientèle politique gu kookee di président Macky Sall lañ bokkoon. Ne am na ñoo xam ne am nañ foofee contrat waaye duñ xëy si. Ne am na ñoo xam ne am nañ contrat foofee ca port waaye nekkuñ sax Sénégal, ñoo ngi bitim réew. Waaye tamit ne am na ñoo xam ne am nañ contrat foofee ca port te daal dinañuy ñàkk seen bakkan. Te ba tey yenn directeurs yi ñoo ngi amal njuuj njaaj jëmale ko ci ñooñee di percevoir seen salaire. Kii di Waly Bodian daal di wëyal ne xam na bu baax ñu nekkoon ci patron de presse yi nga xam ne ñoom ñoo doon mëne campagne de diabolisation jëmale ko ci jëmmam. Ne ñooñee du ñenn ñu dut ay directeurs yi nga xam ne port lañ nekk, te ñooñee audit bi ñu nekk di amal daa daal di wone lu garaaw li nga xam ne amal nañ ko port. Ne ñooñee ñoom ñoo fay ay journaliste ngir ñooñee daal di amal akub campagne de diabolisation jëmale ko ci jëmmam. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Madiambal Diagne mi nga xam ne mercenaire de la plume la buy liggéeyal kookee di président Macky Sall, yëkkati waat na ñaari kàddu yi nga xam ne dëppoowul ak lu am daal di koy jëmale ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi. Kii di Madiambal Diagne ne Adji Sarr ba muy génn ci réewu Sénégal, nguuru président Bassirou Diomaye Faye ñoom ñoo ko autorisé mu daal di génn ci réewu Sénégal, ndax ne ñooñee daa am lu ñuy nëbb. Kàddu yooyee kookee di Madiambal Diagne yëkkati nag xaajul bay dëppoo lu am, ndax kii di Adji Sarr mu ngi génn ci réewu Sénégal le 27 mars 2024, 5 jours avant kookee di président Bassirou Diomaye Faye di amal passation de pouvoir am, ndax kookee moo ngi am passation de pouvoir am le 2 avril. Te ci bés boobee la kii di président Bassirou Diomaye Faye di soog a nekk officiellement président ci réew mi di Sénégal. Donc ba kookee di Adji Sarr di génn ci réewu Sénégal, kii di président Bassirou Diomaye Faye mënu ko woon a aider ndax nekkagul woon officiellement président ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii ni Madiambal Diagne ne ginnaaw bañ falee waa parti bi di Pastef au pouvoir ba tey kenn déggut kii di président Ousmane Sonko daal di wax ci coow li nga xam ne dafa jaar ci diggante moom ak kookee di Adji Sarr, te ne kookee moom moo waxoon que ne bés bu àggee au pouvoir yoon dina leeral coow lu jaar ci diggante moom ak Adji Sarr. Kàddu yooyee Madiambal Diagne yëkkati nag du lenn lu dul manipulation, ndax yoonu Sénégal ci procès bu doon jaar ci diggante kookee di Adji Sarr ak Ousmane Sonko daal dinay leeral mbir moomee bam leer naññ, ndax yoon ne kii di Ousmane Sonko ci menace de mort bi ñu ko daan toppee li ni mel amalu ko, waaye tamit ci viol bi ñu ko daan toppee li ni mel amalu ko. Donc yoon setal na kii di Ousmane Sonko ba mu set wecc ci coow lu jaar ci diggante moom ak Adji Sarr. Lu yoon war a leeral nag actuellement moom mooy que ne sëgëm kookee di Ousmane Sonko liñ ko daan toppee yëpp amalu ko, ñan ñoo nekkoon comploteurs yi nga xam ne ñoom ñoo lëkkaloo nag kookee di Adji Sarr daal di tëgg akub complot daal di koy jëmale ci jëmm kookee di Ousmane Sonko. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Babacar Fall di journaliste biir TFM yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci ki ñu dippee Alioune Sall mi nga xam ne moom mooy ministre de la communication, de la télécommunication et des numériques ci réew mi di Sénégal, ci lu kookee daal di publier.
Listu aide à la presse bi nga xam ne gouvernement wu kookee di président Macky Sall jagleloon na ko presse bi ci réew mi di Sénégal, ndax ne kookee ba muy amal li ni mel daa divulguer ay données personnelles yi nga xam ne presse bi ñoom kese kottu ñoom rek ñoom ñoo ko daal di moom. Kàddu yooyee ki ñu dippee Babacar Fall daal di yëkkati nag, képp ko ci amal ab ñàngat di nga gis ko ne loolee xaajul bay dëppoog lu am. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne liste aide à la presse boobee ki ñu dippee Alioune Sall daal di divulguer ba Sénégal yëpp daal di siy jot, loolee dafa bàyyeekoo ci ay rapport, te lépp lu bàyyeekoo ci rapport kenn mënu ko tuddee akub données personnelles, ndax dañoo wax ko sax ci réewu Sénégal akub corps de contrôle ginnaaw bu amalee akub rapport, rapport boobee daf ko war a rendre public, ndax rapport du li nga xam ne lu secret la, da nga ko war a daal di dugal ci ay plateforme ba kullu sénégalais bu nammee gëstu rapport boobee mu daal di dem ci site bu spécifique jëmale ko ci rapport boobee daal di xam lépp lu ci daal di nekk. Donc kàddu yooyee ki ñu dippee Babacar Fall daal di jibal xaajul bay dëppoog lu am. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Pape Moussa Sow yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne si lu ki ñu dippee Alioune Sall daal di fësal rapport boobee ñu amal daal di koy jëmale ci aide à la presse ci réew mi di Sénégal, foofee lañ waroon a jaar daal di teg loxo ki ñu dippee Moussa Bocar Thiam di ancien ministre de la communication, waaye tamit daal di teg loxo patron de presse yu bëri ci réew mi di Sénégal, ndax ne boo demee ci code de la presse ci article 46 foofee dañoo wax que ne kullu patron de presse bu fayul impôt ci réew mi di Sénégal kookee warta am aide à la presse. Donc ne ci mbir moomee gouvernement bi nga xam ne moom moo jalgati code de la presse daal di jël aide à la presse bi nga xam ne waruñ koo jébbal ay patron de presse yu fayul impôt, ne ñooñee dañoo am part de responsabilité ci xaalis buñ jël daal di koy jébbal ay patron de presse. Te ne li ni mel bañ koy amal ki ñu dippee Moussa Bocar Thiam di ministre de la communication moom moo ko doon amal ci réew mi di Sénégal. Donc ne kookee ku ko porté woon plainte ci code pénal dañ koy daal di jàpp daal di koy tëj ci kaso bi. Waaye tamit ne patron de presse yi nga xam ne tamit ñoom ñoo doon jot aide à la presse boobee te duñ doon fay impôt, ne ñooñee tamit liñ amal moom mooy détournement de deniers publics. Donc ne ñooñee tamit bu ñu leen toppee ci yoon dañ leen di jàpp daal leen di condamné. Donc ne kii di Issa Bocar Thiam ak ñenn ci patron de presse yi dañ leen a war a jàpp daal di leen di tëj ci kaso bi, ginnaaw ba kookee di Alioune Sall di ministre de la communication et de la télécommunication et du numérique fësale rapport boobee ñu amaloon jëmale ko ci aide à la presse ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.